La candidature d'Ousmane Sonko. Am ñu jàpp ni vraiment débat waratu cee am. Dara war ko mën a tee mu bokk. Mais de l'autre côté, l'opposition wala ñenn observateurs yi ci langue politique bi jàpp nañ ni acte bi député Pastef yi posé, Arona, c'est pour baliser la voie à Ousmane Sonko. Ndax da ngay partager boobu gis-gis?
Mais boo majoritaire Assemblée nationale, nga gis lu nga xamante ni mën na laa yàqal pour nga nekk candidat, mais député yi aussi mën nañ la voter lu loi bu nga xamante ni boo ñëwee du la téye.
Surtout quand tu as la
Duggugunu duggugunu dugguguma ci def naag deful, baax naag baaxul de, ci forme bi laa nekk.
Ah, kon yow la ñuy
Nga yor ay député Assemblée nationale. Nga yor loi bu nga xamante ni boo fa jàllalee mën nañ la valider sa candidature. Mais boo ko deful doo politicien. Da nga koy yóbbu, ñu nga yor majorité bi, ñu jàllale la loi bu nga xamante ni du la xañ doon candidat. Léegi nag ci tànk yooyu la nekk, ñu baliser ko, ubbil ko buntu pour mu nekk candidat. Parce que mënoo nekk guide de la révolution, jiite xeex bi, yegg si fii, fal ay député, maire, ministre, directeur, fal président de la République. Après am ci sa parcours, ci sa jaar-jaar, am loo waxoon wala loo defoon lu tegu sa kaw. Mu mel ni benn épée Damoclès bu la téye. Ñu war a dem ca ña war a jiite réew mi, yow ñu ne la mënoo jiite parce que lii da nga ko waxoon wala lii da nga ko defoon. Léegi nag boo amee ñu nga xamante ni ca pencum ndaw ma mën nañ la teggil wala defaral la loi bu nga xamante ni dañ lay loolu dal naroon la yàqal doo doon candidat, loolu ñu teggi ko. Mais ñooñu seen liggéey, bu dee say nit leen te ñëpp xam nañ ni politique addition la ak jàppalante pour arriver au pouvoir, ñoom dañ la koy baliser nga jàll.
Ok, waxtu wi may wax ak yow, bëri na député yi nga xamante ne tey, au-delà maanaam de la révision du code électoral ak vote gi ñuy waajal, ils n'ont pas raté Diomaye. Parce que on a comme l'impression, sur la forme il est d'accord, mais dans le fond ça manque de sincérité. Mel na ni yéenam dëgg mooy moom bëgg na bokk ci élection yi ñu jëm, waaye xëy na bëggu fa jàmmaarloo wala bëggul jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko.
Kon lan moo tax mu renforcer doole Ousmane Sonko, ni ko léegi à partir de maintenant mën nga jiite conseil des ministres, ni ko à partir de maintenant mën ngay proposer ay loi en même temps? Léegi kan moo ñuy nax entre ñi wax loolu, ñi fare ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko wala Jomaay wala ñoom ñëpp? Kan moo ñu siy nax? Wala Jomaay dafa nekk di préparer yoon bi Ousmane Sonko, mais en même temps ubbil waale Khalifa Sall ak Karim Wade ak ñoom ñëpp ñu ñëw, moom mu bokk, wala moom sax mën naa bañ a bokk. Mooy analyse bi ñu fi defoon ay fan ci ginnaaw ni ñaar am na, mais gëwuma ñaareel bi mooy mu préparer, def mécanisme, teg ay stratégie, bu nu yeggee mu yàkkal Sonko.
Am na ñu ko Jiiñ, am na ñu ko jiiñ complot tamit.
Sonko dem. Waaw, mooy complot bi, mooy stratégie bi. Li ma gëm mooy kii jaar na nii, kii jaar na nii, bu nu yeggee ba foofu, loolu dàquma ko, complot boobu dàquma ko, mais dina ma bett.
Ah bon?
Waaw, mooy déet, waruñu ko def bokk. Waruñoo comploter ak i tegim pexe pour que buñ fa yeggee. Diomaye am na droit mandat bii di ñëw bu jeexee mu jàppal Ousmane Sonko te laajul complot, laajul ay complot yooyu noonu yëpp, jarul nëbb di jarul nëbb, jarul suul sulli, yooyu yëpp jaru ko. Da ngay def sa benn mandat, boo ko yéenee nga moom it nga teggil ko lépp luy gàkk-gàkk, bu yeggee mu nekk candidat, yow nga nekk nga jàppale ko, loolu jarul complot.
Fi mbir yi toll ni, ndax loolu dina yomb ci ëllëg yi ñu jëm ci diggante kii di Diomaye ak kii di Ousmane Sonko? Diomaye aujourd'hui, ñi koy mënal combat am sur le terrain, Diomaye président, soxna Aminata Touré démb rek def nañ sortie. De l'autre côté tey Ousmane Sonko, njabootam nanguñu ko seetaan. Ñu ngi nekk au devant de la scène. Un combat nekk sunu kanam diggante pro Diomaye ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy Pastef authentique. Te gis nañ ne fan yi sax yëf yi àgg na ci ba ci ay espace public yi nga xamante ni jàppante am na ci ay kàddu yu ñaaw.
Fa muy leeree mooy ba Conseil constitutionnel décidé, fa la ñuy xam fa la. Mais su ko validé wul aussi, beneen cartographie politique mooy am, leneen mooy xew.
Ok, balaa may jàll, parce que mbokk yi, xam naa incha Allah lépp lu ngeen bëgg a xam muy xibaar ñeel Assemblée nationale ci li fa xew bi su tey ji, di ngeen ko am sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Donc restez scotchés, restez connectés sur toutes nos plateformes, rawatina chaîne YouTube bi. Arona, balaa may jàll, tu es de Pastef, mais depuis un certain temps la famille patriotique mu mel ni ñaari camp dafa dessiné wu ba finalement publiquement am na ñoo xam ne nëbbatuñu ko. Donc dañu jàpp ni dafa am ñu leen rax, am ñoo xamante nii seen tànk tàlleekul bankul, ay pro Diomaye lañ.
Bi ci mucc mooy jotaay bi nga xamante ni nii Ousmane Abdoulaye Baro bokk na ko ak ñoom Bassirou Kébé, rawatina ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Khadija Mahécor Diouf. Waaye nag ci public ba am ay militants yi nga xamante ni àgg nañ ci sax ba di sànnante ay kàddu yu ñaaw. Lan moo xew, Arona, tey en tant que militant de Pastef? Comment comprendre situation bi am seen biir parti boobu noonu laat balaa ñuy jàll?
Biir Pastef wala Pastef ak Diomaye?
Bu mu ci doon rek. Wala nekkatoo Pastef?
Non, du question nekkatoo. Mën nga bañ a déglu yooyu. Ah, man ay xuloo xeex mën naa bañ a jël sama man weekend bi yëpp maa ngi Malek Afrique du Sud, maa ngi diggante Malek Afrique du Sud.
Dinañ ci ñëw, Arona.
Waaw, non, pour expliquer ni la ku ne ak fi ngay yóbbu sa algorithme TikTok wala bokk say li nga tàmm di seetaan. La mu lay wan rek.
Mais yow sa algorithme jëmm, yow sam xel.
Waaw, bu dee waaw, moom moo tax ma ni ban la ci, ndax parce que man li ma dégg. Li ma dégg. Ay élément Sonko ak élément Diomaye. Mais ni nga posé question dafa mel ni ci biir élément Sonko la woon, moo tax ma laajaat pour comprendre. Ban la ci.
Dégg nga ma, nee nga ma élément Sonko, nee nga ma élément Diomaye.
Waaw, moo tax may leer.
Dafa am ñu nekk biir Pastef jàpp ne am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir Pastef mais dañuy jàppal tànk Diomaye.
Ok, question baa ngi soog a leer, loolu laa déggul woon. Léegi loolu. Mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Yaa Moussa, xoolal politique. Résumé wax ji, politique. Jeu d'intérêt la ak collaboration pour xool naka la ñuy def ba yegg si au pouvoir. Maintenant ki nga xamante ni ci yoon bi daf lay xañ wala mu lay yàqal wala mu yor ay tànk yi nga xamante ni ay tànk bukki la. Boo àndul ak sa ngor, seetoo Yàlla ci li ngay def. Mën nga ko bundu xatal, mën nga teg ay sañ-sañ ci kawam. Yàlla boo ko ëpp doole nag, nga jaay ko doole wala nga jaay ko affaire. Léegi nag loolu mooy warante ci biir parti yi. Ngay gis ñiy reyante ndax maa war a toog fii. Maa la ko gën a mérité. Maa xeex xeexoo, maa war a falu. Maa war a am amoo gain d'intérêt, reyante kese. Donc boo gisee yaa jàpp jàppoo, da ngaa wor àndoog wor, kii daa gis intérêt ci Diomaye, kii gis intérêt ci Sonko. Mais nag comme yaa ngi ak Diomaye, kon bu fi toog officiel wala montrel sa bopp. Bul nëbbu, waneel carrément ni que ci Diomaye nga far. Ñu xam fi nga far, ñu génnee la. Moo gën ngay teg fii tànk, teg fee tànk.
Ok, on va essayer d'avancer, Arona, di nuyuwaat internautes yi nga xamante ni waxtu wi ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ibrahima Ngom nee na nañu wax ci problème Mali bi. Ibrahima, ñu ngi ñëw ci géopolitique bi, analyser xew-xew yi am ci sous-région bi, rawatina réew moomu di Mali. Damay bëgg évacuer vite fait actualité réew mi. Beneen information mooy soxna tuuti, defe naa xibaar am na ñeel Pape Malick Ndour ak Farba Ngom, parce que bisu tey jii lañ doon janook justice ngir ñu xam seeni sort. Ci xibaar yi ñu am mooy Farba Ngom libéré nañ ko, Arona. Ki nga xamante ni moom mooy Pape Malick Ndour, dañ ko mandat de dépôt. Quel décryptage ci issue tey jii ni seen janook justice bi ci ñaari figure politique yooyu?
Bon, bu Farba bi bés lañ doon xaara, mais libération bi mu xeeñee yàgg na. Génnoon na ba teg benn tànk, ñu ni ko après kaay indi téléphone yi, yënduwaat, génnaat, jaabante fii, voilà. Finalement vérifié nañ, doo gis. C'est difficile de, très difficile. Danoo war a jàng, danoo war a jàng. Balaa may jàll ci Pape Malick. Gouvernement sortant, hémorragie yi ñu créé ci dëkk bi. Daf na war a permettre ba gouvernement bii fi ne ak yii di ñëw. Ñu fexe ba boo nekkatee njiit, sa poche bañ a nekk poche entreprise bi, wala boog ngay wàcc ñu naan la xaalis manqué na wala yow yaa def lii. War nañ teg ay mécanismes yoo xamante ni lu fu nit di sàccatee xaalis wala ñu koy jiiñ sàcc xaalis, dootul war a mën a ne. Ñeneen dëkk yi ñu ngi koy réussir. Donc ñun lan mooy suñu problème ba boo jiitee benn direction wala nga yor benn ministère, yor nombre tànk, quelque temps après tu te fais des milliards, soit ñu jiiñ la ko, parce que jiiñ laa ko tuddee, parce que tant que jàpp nu la ni la yaa sàcc li foofu, boo nee yaa ko def, da ngaa tooñ. Ñu jiiñ la ni da ngaa sàcc ay milliards, te yow avant nga yegg ci poste boobu noonu yoroo woon ay millions. Nga nekk ci poste boobu, wàcc après yor ay milliards, ñu ñëw topp la, yóbbu la kaso, gisuñu ko. Léegi wax jooju noonu, yaa jàpp jàppoo, yaa sàcc sàccoo, tëj la kaso, yanu la, après génnee la ni la toppeewul la dara. Yooyu noonu lañ war a xoolaat, naka lan war a mën a defaat. Naka lan war a mën a def ba yooyu ñu bañ cee yeggati.
Mu jeex, ñu régler problème boobu noonu, mais régler waale aussi problème insolence.
Insolence.
Waaw, peut-être bu dee Pape Malick, man je comprends pas, parce que attitude bi mu commencé woon dégager la, wala benn fougue bi mu commencé woon di dégager, wala mu laale ak problème bi fi jotoon na génn, comme jotoon na fi nekk ministre, peut-être amoon ndomb tànk, yoroon ndaw yi, jiiñ nañ ko ni ko ci nervi yi wala ci auto pick-up yeeg ñi doon jàpp di dóor ak yooyu noonu, taqee nga ci. Justice moo ñu mën a wax lan laj. Dëgg la am dëggul, moom defam deful, loolu yëpp justice lañ koy bàyyee. Mais aussi bu nu fàtte xale yi dee aussi ñoom tamit.
Lan nga ci bëgg a wax, Arona?
Bon, su ma nee bu nu fàtte xale yi dee aussi, mooy ñu waxtaan, ñu pas waxtaan sax, mais ñu wax ci seen sort quoi, ñu bañ a bàyyi ba 2029 nii mu nul boo yi dee.
Noo gisee loolu? Donc est-ce que duñu renvoyer waat responsabilité bi aux nouvelles autorités? Parce que bokkoon na ci seen promesse vraiment, bu ñu amee pouvoir, bokk na ci li ñuy njëkk.